Ñemewumaa toog ndax sëñ Abdou moo tax 3 heures laa fi agsi. Fekk fi it oustaz Daam muy suñu kilifa, te bu waxee ba noppi ñëpp rafetlu ko. Diine ji nag dafa am lu ciy gan loo xam ne mooy gaaf gi. Gaaf gi mooy diine joo xam ne yaakaar nañ ne lépp ak ñaan mën na koo régler. Lépp defe nañ ne ak ñaan mën na koo régler, te loolu gan la ci diine ji. Benn jullit koo fi gis mu ne Rasulullah yi fi gën, kenn du wuutewu ci jullit ñi. Diine islaam xeet wi xayru ummatin uxrijat linnaas, ba noppi mënaguñoo régler àdduna. Te sëñ Cheikh Tidiane Sy radiyallahu taala anhu dafa wax ne jëpp diine joo xam ne da ngay dund sawara ba noppi door a faatu tabbi aljanna, jooja diine jógewut ci Yàlla. Moo tax mu ne fa inna diina rasulillahi fiihi lana xalul masakili dunyaha wa uxraha. Kon jullit ñi tey ñoo waroon a jiite àdduna, ñoo war a jiite àdduna alaxira tey nag. Te loolu mag ñi nanguwuñ ko woon, ndax lu nekk ñu yaakaar ne mag ñi, boo waxee ñu ne mag ñi def nañ lépp, mag ñi def nañ lépp. Ndaxam ñoo ngi de bañ ñëwee buñ tëddoon ne Rasulullah def na lépp, kon développement bi Cheikh Ali wax di am. Waaye sëñ Mbay Jaxate weddi na leen. Sëñ Mbay Jaxate daf ne te Yàlla kan mën na lu ne, waaye nag du tax mu def lu ne, ngir sàkk na dëkk fu ne, sàkkal ko it yoon wa ca jëm. Dëkk bu waay suubum ngërëm te taxawul dana ca dem. Yàlla li lay di dogalam te kenn du soppi dogalam. Développement am na dëkk, am na dëkk la, am na yoon wu ca jëm. Santé bi ñuy wax dëkk la, am na yoon wu ca jëm. Une bonne éducation dëkk la, am na yoon wu ca jëm. Waaye lépp suñ yaakaaree ne mag ñi def nañ ko léegi jeex na, coono mooy am. Yàlla du defal kenn lu man. Def leen li ngeen man, ma defal leen li ngeen mënut. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.